Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi maliki yawmi ddin. Alhamdulillahi al-aziz al-ghaffar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nnabiina wa imaami almursalin. Wa radiyallahu an cheikhina Tijaani taajil aarifina mumiddi kulli awliya arrahman. Ixwaani fillah, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, ñu ngi santaat Borom bi subhanahu wa taala mi may waat kattan ak talak fekkee ba ñu delsiwaat ci jotaayu Alquranul Karim. Mu nekk jotaay bu tedd, di jotaay bu baax, di tombe ak weeru koor. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom, lépp luñ jaamu Yàlla nangul ñu ko, waaye lépp luñ juum Yàlla baal ñu ko ci mbaaxam ga. Di nuyu, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak sutura, waaye di ko ñaanal mboolem jullit rek. Mu mel ni démb ñu ngi doon nafar ak yow ba taxawoon ci wa aqimu salaata wa aatu zaka warka'u ma'a raakiin. Tey nag ci mbaaxu Yàlla ak coobareem ñu ngi war a commencé atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taqiluun. Wastaciinu bilsabri wassalaax wa innaha lakabiratun illa ala alxaashiciin alladina yadunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Sadaqa allahu alazim. Tey nag Yàllaa ngi aaya bi ñu bëgg a jàng, Yàlla boroom xam-xam yi lay waxal, boroom xam yoo xam ne waaraate rek ñoom la ñuy def, waaye la ñuy waaraate ñoo gën a dëng-dëng leen. Ñoo xam ne na nga def jotaay ba rek ñu ne diw de lam fa wax tey, nga ne ah, gars yi xaw naa rek la ma fa wax, waaye yow la ngay tere ca biir jotaay ba, boo demee sa kër yaa koy njëkk a def. Ñoo la Alxuraan di waxal. Waxkat ba nee na: wa aalimun bi ilmihi lan yaamalan muadabun min qabli ibadati lwasan. Nee na boroom xam-xam boo xam ne du jëfee xam-xamam, balaa ñoo duma jaamukatu xërëm bi, moom la ñu njëkk a juma. Kon boroom xam am nañ problème. Buur ne atamuruuna naasa, moo ndax yéen da ngeen di digal nit ñi bil birri, ci mbaax, wa tansawna anfusakum, yéen ngeen fàtte seen bopp yéen, te wa antum, fekk yéen, tatlunal kitaab, yéen a ngi jàng téere bi, afala taqiluun, xanaa yéen du ngeen am xel? Yow guddeeg bëccëg yaa ngi waaraate, te léeg-léeg ñu dégg la ci musiba goo xam ne doy na waar. Lii dafa xaraam, lii baaxul, lii dafa xaraam, te yow ci biir li nga wax ne dafa xaraam ci li lay fekk, ci li ngay digle lu baax duñ la fa fekk. Borom bi nee na xanaa yéen amu leen xel. Loolu mooy jikkoy sondeel, di lakk sa bopp, di leeral ñeneen. Loolu musiba la. Te am na ñoo xam ne nag loolu rek moo leen ci teel de. Ñoo saa ñoom daa dem ca mbooloo ma, ca dëj ba, ca conférence ba, ñu jox ko fa kaddu. Kaddu googu mu wax ngalal àll bi yëpp, gëmu ci dara, waaye lam ca bëgg rek mooy ñu ne diw ak am xam-xam, li mu fi wax tey diw mën a wax, ñi wax yëpp moo fa jël ndam, moom ndam loolu rek moo ko ci neex. Borom bi dina xanaa amoo xel. Mu ngoog am na ñoo xam ne ndeysaan loolu Yàlla na too ñoom jotaay rek la ñuy topp, fu jotaay am jar na leen pas ba sonn dem, buñ demee te amuñ kaddu nag te nga faatu de. Waaye buñ amee kaddu te ni ñu dee de, waaye boo leen fekkee seen kër ñoo gën a bon kàccoor. Borom ne amul njëriñ. Wastainu, na ngeen dimbandikoo bi sabri, ci muñ, wasalaat ak julli. Mu ne bu fekkee da nga am bakkan bu bon, bakkan boo xam ne daf lay digal lu bon rek lay digal, bakkan boo xam ne mënoo fexe ba not ko, mu ne nooy def ba not ko? Mu ne del bëri looy julli, waaye del muñ.
Gis nga, bu fekkee ne yow sa bakkan da lay xiir ci lu bon, del naafila lu bari. Booy naafila da koy tàggat, léegi te mu deñ. Xam naa bari na ñu ma koy laaj, waaye ñu ma koy laaj yéen ñëpp, tontu baa ngi noonu. Ñoom man daal sëriñ bi, man mënumaa wirde, bu ma commencé wirde benn fan, ñaari fan rek bàyyi ko, nangam ak nangam. Gis nga li koy saafara moo di lii. Kon tontu baa ngo: wastainu bi sabri wa salaax, muñ ak di julli lu bari. Wa innaha, naka julli, la kabira, lu diis lay doon, illa ala alxaashiin. Waaye nag julli, ah, bu fekkee ne miinoo ko woon, pour sa bakkan bi dañ nga julli, maanaam pour julli dina nekk lu métti métti ci yow. La kabira, lu diis lay doon, illa ala alxaashiin, ndare boo ñi nga xam ne waa torox lañ. Alladina xaashiin ya nga xam ne ñoom yazunnuuna, dañuy wóolu, mooy dañuy njortu, njortu ak wóolu ne annahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, waaye dajeeg seen borom la. Xam nga dafa am lu ñu tuddee zannu rek, waaye am na zannu boo xam ne dañ ko gën a joyal ci yaqiin, bi maanaam mooy njort ak boo xam ne njortu wóolu la. Bu fekkee zannu rek, zannu mooy ngay def def la ci ñaari mbir, waaye raajix bi mooy bi lëng boobu mooy zannu, nga jàpp ne loolu zannu la. Waaye zannu bi nag bu ëppee doole dem ba ci yaqiin, loolu mooy zannu boo xam ne dañ ko joyal ci yaqiin. Nga ne yazunnuuna, dañu njort, waaye njort gi nag njort ak wóolu la, ne annahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, waaye dajeeg seen borom lañ. Te wa annahum, naka ñoom, raaji'uuna, waaye dellu lañ, ilayhi, ci Yàlla. Yaa bani Israil, tey nag moom Israil rek ñoo xewle tey, ngir bani Israil. Ndeysaan, Yàlla li mu wax ak ñoom ak yéeme, waaye giir bu doy waar la. Li Yàlla génne ci ñoom ay yonente ak a bëri, leen Yàlla defal ci teraanga ak a bëri, waaye li ñu weddi Yàlla noonoo ko ak a bëri. Waaye nag ñoom taxuñ ñoo jóg. Ñi tax a jóg mooy yow mi Yàlla defal xiiwal bu pare nga continuer di weddi Yàlla. Tey yow yaay bani Israil, yow la Yàlla di waxal. Yaa bani Israila, yéen bani Israil, uskuru, fàttaliku leen, nicmati, suma xiwal, allati, xiwal ba nga xam ne, an'amtu, xiwal naa ko, aleykum, ci yéen. Ndax wa anni, naka man, faddaltukum, maa leen gënale, alal aalamina, ci mbindeef yépp. Waaye aalami zamanihim, mooy ci seen mbindeefu jamono. Faddaltukum alal alamin mooy yéen man maa leen tànn, génne ci ay yonent yoo xam ne génnewu ci kenn, def ci mbaax goo xam ne def ma ko ci kenn. Kon wattaqu, na ngeen ragal, yawman, bis boo xam ne, laa tajzi, du fay, nafsun, bakkan, an nafsin, ci bakkan, shay'an, dara. Te wala yuqbalu, deefu nangu, min ha, ci bés boobu, shafaatun, ak ramu, wala yuxadu, deefu jàpp, min ha, ci bés boobu, adlun, ak njot, te wala hum yunsaruun, kenn di leen dimbale. Nee na yow mi Yàlla defal xiwal nga weddi ko, mu ne ragalal bés boo xam ne bakkan du fa fay bakkan dara, te duñ fa nangu ak nger, duñ fa nangu ak njot. Yàlla, xaaral ma jox la suma kër gi, maa nga baal ma. Yàlla lu muy defee kër? Bu dee man la fii yaa may tooñ, nga ne ma xaaral ma jox la nangam nga baal ma, nga ndàmpaay ma. Kon man ndàmpaay boobu am na lu ma koy defee man, waaye Yàlla ndàmpaay boobu moom la la ko defee dara. Kon foofu amut adlu, amul shafaa, wala hum yunsarun. Kenn mun leen dimbale ba Yàlla du leen mbugal. Wa fàttalikul is najjaynaakum, ba ñu leen musalee, min aali Firawna, ci ñoñ Firawna, ba nga xamee ne yasumuunakum, ñu leen di mosal, suu al azaabi, ñaawu mbugal. Yudabbihuuna, ñu rendi, abnaakum, seen doom ya, wa yastahyuuna, ñuy desal, nisaakum, seen jigéen ñi. Ngir waxu njeberkat ya waxoon ne dina am xele bu juddu ci giir banu Israël, kooku kat mooy sabab seen nguur gi jógee fi. Ñi def góor gu juddu ñu rey, jigéen bu juddu ñu bàyyi ko. Wa fi daalikum, nekk na ci mbugal googu, balaa un ak nattu. Wa fi zalikum, nekk na ci musal googu, balaa un ak xiwal, min rabbikum, bu bàyyee ko seen borom, azim, gu màgg. Wa fàttalikul is faraq naa, ba ñu teqalee, bikum, ci yéen, albaxra, géej, mooy ba ñu xaree géej ga. Fa anjaynaakum, ñu musal leen, wa agraq naa, ñu labal, aala Firawna, wa antum, te fekk yéen, tanzuruuna, yéen nga xool. Ndeysaan. Géej gi, Moussa, Firawna da koo tëkku mu daw ba ca géej ga. Mbokk mi ne ko: "Inna la mudrakun, ñun dañuy jot." Mu ne leen: "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdini." Yàllaa ngi ànd ak man te moom dana ma gindi. Yàlla ne ko: "Jëlal sa yet bi nga dóor géej gi." Ba mu ko dóoree mu xar 12, te giir bani Israël fukki giir la ak ñaar. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
Géej ga xar na fukki géej ak fukki yoon ak ñaar. Giir bu nekk jaar benn yoon. Bañ demee ñoom bay teer yi, waa Firawna yegg si ñoom tamit ne sa mbax ci biir. Firawna nangutoon a dugg, waaye boobu Jibril moo soppeeku war benn wajan. Firawna mënatul téye naaru góoram bi, mu ñëw rek attaqué. Bañ duggee ba ca biir géej ga, ñële ñële génn. Léegi Yàlla ne acca géej gi dellu foo nekkoon. Géej gi delluwaat si ñoom, ñoom ñëpp ñu lab daal di dee. Mooy wa agraqnaa, ñu labal aala Firawna wa antum, te fekk yéen tanzuruun. Waaye fàttalikul wa iz waadna, maanaam Moussa, ba ñu deelanteeg Moussa arbaina layla, 40 guddi. Yéen gannaaw ba mu demee moom pour jaamu ji Yàlla, summa taxastumul ijla, topp ngeen jàpp yëkk wa, min baadihi, ci gannaaw Moussa, wa antum, te fekk yéen waalimuuna, yéen a ngi tooñ ci jàpp gi ngeen ko jàpp def ko muy Yàlla. Ñoom ba Moussa demee wala dajeeg boromam di waxtaan ak moom diiru 40 fan la. La ilaha illallah, doona war. Ba mu demee di waxtaan ak moom, ñoom ci gannaawam am ku ñuy wax Moussa Samiri. Moussa Samiri doomu njaalo la. Yaayam daf ko jur, ragal ko yóbbu ca dëkk ba, mu sànni ko ca doj ba, bàyyi ko fa. Ndeysaan, Jibril moo ko yar. Yontu Yàlla, malaaka bi ñuy wax Jibril moo ko doon nandal soow ci ay baaraamam, waaye moo ko doon nandal ndox ci ay baaraamam. Ba mu xam Jibril, mu am ci xam-xam ne fasu Jibril bi fu mu dëgg, boo ko tibbee sotti ko ci lu dee, day dund. Léegi nag mu sàcc wee boobu, téye ko suuf soosu. Bi Moussa demee wala dajeeg boromam, mu jël wurus tëgg lu mel ni ab yëkk, ab nag, jël suuf si sotti ko ci bakkanu nag boobu, nag bi commencé bëmb. Moo tax njaber yàgg na fi de. Nag bi commencé ba mu leen gis nga lii mooy seen Yàlla ji, jaamu leen ko. Ñoom ñëpp ñu continuer di jaamu loola ba Moussa ñëw. Moo tax mu ne summa afawna ankum, yéen gannaaw Moussa jàppoon ngeen yëkk ba di ko jaamu, te wa antum zalimun, xam ngeen ne loolu ak tooñ la. Summa afawna ankum, topp ma baal leen, min ba'di zaalika, gannaaw ba ngeen ko jàppee, la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant suñu xéwal. Waaye loolu yëpp taxul ñu sant ba tey. Waaye yow lay waxal de, yow mi defal xéwal, defalaat la xéwal, defalaat la xéwal, te ba tey taxul nga sant Yàlla. Waaye nit ngay sant. Wa iz aatayna Muusa alkitaaba, fàttalikul ba ñu joxee Muusa alkitaaba Tawraat, wal furqaana. Léegi te Tawraat mooy furqaan di alkitaaba, loolu atfu tafsir la. Maanaam jox nañ ko téere ba, te téere ba bu ñu ko jox nag mooy furqaan, mooy alfaariq bayna alxaqi wal baatil wal xalaali wal xaraam. Ñu jox ko ko laallakum lan? Laallakum tahtaduun, ndax ngeen gindeeku. Wa fàttalikul id qaala, ba waxee Muusa li qawmihi, ñeel ay nitam ya doon jaamu xërëm, yaa qawmi, yéen sumay nit, innakum, naka yéen de, walamtum, tooñ ngeen, anfusakum, seen bopp, bi ittixaadikum, ci seen ak jàpp, al ijla, yëkk bi def ko muy Yàlla. Fa tuubu, tuub leen, ilaa baari'ikum, jëm ci Yàlla mu leen bind. Faqtulu, rey leen, anfusakum, seen bopp. Bi maanaa ki deful dara na rey ki nga xam ne dafa tooñ. Zalikum, seen rey googu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, inda baari'ikum, fa seen borom. Yàlla yónni ci ñoom benn niir boo xam ne dafa ñuul kukk, ba nga xam ne kenn du gis kenn, ñoome neen ñuy reyante ba ne ñu reyante ba liñ rey mat na 70,000. Waaye borom bi ne fataaba aleykum, Yàlla baal leen, innahu, naka Yàlla, huwa attawaabu, mooy nangu kon tuub, arrahim, mooy ki bari yërmande. Wa fàttalikul is qultum, ba ngeen waxee yéen giir bani Israil, ne ko yaa Moussa, yow Moussa, ñun lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, ñun duñ la gëm mukk ndare boo dang ñoo woon Yàlla, ñu jàkkaarloo Yàlla ni le ñu doog laa gëm.
Dëgg la de.
La ilaha illallah. Gaa yi ak ñoo doy waar. Ngir bani Israil ñu dëgër bopp lañ. Ñu ne ko Moussa, ñun mënuñu laa gëm hatta nara Allaha jahra, xanaa nga won ñu Yàlla, ñu jàkkaarloo moom. Waaye borom bi ne ba ñu waxee loolu rek, fa axasatkum, daal di leen jàpp, as-saa'iqatu, ak yuuxu, ñoom ñëpp ñu dee. Wa antum, te fekk yéen ba loolu di xew, tanzurun, yéen a ngi xool loolu, mooy xam ngeen li wàcc seen kaw. Summa baasnaakum, topp ñu dekkalaat leen, min baadi mawtikum, gannaaw seen dee, laallakum tashkurun, ndax ngeen sant suñu xéwal yi.
Wa zallal naa ñu keral aleykum ci yéen alxamaama niir wa. Wa anzal naa ñu wàccee aleykum ci yéen alman, lu ñuy wax man wa salwa ak salwa, ñaari lekk la. Ñu leen kulu lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum, ci lu tey li nga xam ne ñoo leen ko jox, ñun ñoo leen ko wërsëgal. Wa ma zalamuuna, ñoom tooñuñ ñu, walakin waaye kaanu nekkoon anfusahum di tooñ, walakin waaye kaanu nekkoon nañ yadlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp. Ñoom tooñuñ ñu, waaye ñoom seen bopp lañ tooñ, ndax musiba ga seen kaw lay dal. Wa zalalna alaykum al-ghamaama mooy ci ngëlmande ga, seen ngëlmande gu métti googu nga xam ne dañoo gëlëm. Ngëlmande googu nag Yàlla mu ne maa wàcce ci yéen niir ba, ba yëgu leen tàngoor boobu. Walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Waaye yooyu yëpp ndeysaan Yàlla defal na ko ngir bani Israël, waaye taxul ñu sant. Waaye loolu yëpp yëgal ne Yàlla defal na ko nit, waaye nit ki taxul mu sant. Wa iz qulna duxulu haadihi alqarya, fàttaliku leen bañ leen waxee ne dugg leen ci dëkk bi le. Fa kulu ngeen lekk minha ci dëkk ba haysu shi'tum fu leen soob raxadan ci yaatal. Dëkk ba ñu ne mooy Baytul Maqdis wala Ariha. Wadxulu na ngeen dugg alba buntu dëkk ba sujjadan di waay sujjóot. Wa quulu ngeen wax ne xittatun ak sippeeku bàkkaar. Kon naxfir lakum dinañ jéggal xataayaakum seeni ñaawteef. Ci wasa nasiiru xel si nañoo dollil almuxsiniina waaye rafet ya ci topp gañ topp. Fa baddala daal di wottee alladina gaa yi nga xam ne zalamu tooñu seen bopp xawlan wax xayra alladi lu dul wax ja nga xam ne xiila waxees na lahum ñeel leen. Fa anzal naa ñu wàccee ala alladina ci gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañ mina sama ci asa rijzan kay mbugal mina sama bu bàyyi ko asamaan bi maa kaanu ci sababu la nga xam ne nekkoon nañ yafsuqun di ko génn topp. Bi maanaa ñu leen bu ngeen dugg ci dëkk bi ngeen ne xittatun te dem ngeen sujjóot. Ñoom ñuy dugg ci dëkk ba ne xabbatun booleeg di raam, wala ñu ne ñu toog di darngu darngu ñun doon dugg ci dëkk ba. Te ñu ne bu ngeen di dugg sujjóot ba ngeen ngir sujjóot, ñoom ñu wottee la leen Yàlla waxoon def leneen. Waa buur ne fa anzalna ala alladina zalamu rijzan mina sama wàcc ci ñoom mbugal. Wa fàttaliku istisqa ba sàkkoon nandalu Muusa li qawmihi ñeel ay nitam. Fàttalikul ba Muusa ba ay nitam ñaanee ko ndox ca ngëlmande ga, ne ko dañoo bëgg nga ñaanu Yàlla ndox. Fa qul naa ñu wax Muusa ne ko idrib dóoral bi asaak seet bi alxajara doj ba, jëlal yet bi nga dóor ko ci xeer gi ndox génn. Ba mu ko defee rek fan fajarat daal di xotteeku dox ba, kii ba, xeer ba, minhu isna asrata aynan, maanaam fukki sewnde ak ñaar. Giir bani Israël fukki sewnde ak ñaar, ba mu dóoree yet ba ca xeer ba, xeer ba dëgër këŋ, mu ne ko fëkk, fukki bën bën ak ñaar génn, yëpp di xeli ndox. Laa ilaha illa Allah. Ca Yàlla. Fan fajarat min husnata ashrata ayna. Te xoolal li ci gën a garaaw mooy qad alima kullu unaasin mashrabahum. Kenn ku nekk xam nga boo moom. Ñoom ñëpp ñu sëgg naan. Ñu leen kulu lekk leen, washrabu naan leen, min rizqillah, ci wërsëgu Yàlla. Waaye loolu yooyu Yàlla di waxal. Mu ne lekkal, naanal, waaye yëgal ne ci wërsëgu Yàlla. Kon li ngay lekk du sa wërsëg, du sa njàmbaar, waaye Yàlla moo ko jox. Waaye wala taxaw bu leen dox nag fil ardi ci sow suuf mufsidiina, ngeen di waay yàq. Mu ne yow nit, lekkal ci wërsëgu Yàlla, waaye naanal ci wërsëgu Yàlla, waaye nag bul dox di yàq. Yàq baaxul. Yàq mooy nga bañ ndigle Yàlla, di def tere Yàlla. Wa fàttalikul iz qultum, ba ngeen waxee yaa Muusa, yaa Muusa, ne ko waa ñun daal Muusa ñun sonn nañ. Lépp nag giir bani Israël la de, moom ñëw rek. Ñu ne ko lan nasbira ala taamin waahid, ñun affaire bi dafa doy, benn ñam mënuñ ci, mënatuñu cee lekk. Lan nasbira ala taamin waahid, mënatuñoo muñ benn lekk rek. Léegi fad'u lana rabbaka, ñaanal ñu sa borom, yuxrij lana, mu génneel ñu, mimma tumbitul ard, loo xam ne suuf da koy saxal, min baqliha, ci ereenam, wa qissaiha, ak xaal, wa fuumiha, dégg nga, ak ñebbe yaa ngi demee noonu, fuum. Xamuloo moo tax ñu béy. Ñii ñooñu yàqal affaire yi. Mais kon ay noobu la ñu doon, amul béy. Gisoo? Ñu ne ko ñun daal xam nga lu ñu bëgg léegi, loo xam ne suuf see koy génnee, ñu dem béy ko, lekk ko. Waaw, ñoom bu ñu bëggoon lekk rek, lekk bi day ñëw, lépp yomb. Lu ñu bëgg rek Yàlla wërsëgal leen ko, ñu lekk ko. Ñu ne ko lan nasbira ala taamin waahid, ñu daal mënatuñu lii. Léegi nag dañoo bëgg nga ñaanu Yàlla, Yàlla di génnee ci suuf baq la, di fa génnee xisaa, di fa génnee fuum. Waaye wa adasiha wa basaliha Sobleeg ades ak lépp, maanaam bépp xeet boo xam ne xeetu léjum Yàlla ñaanuñu ko Yàlla mu ñu koy génneel. Yàlla acca, bu leen ngeen béy. Gisoo ko, acca, dem leen ngeen béy. Yàlla nag ku wax ne demal nga béy, il faut nga béy. Xam naa ñun moom bokkoon nañ ci. Moo tax ñu dem béy. Wa adasiha wa basaliha. Xaala buur ne, atastabdiluuna alladi, mu ndax yéen da ngeen di sa ko wottee, alladi la nga xam ne huwa adnaa moo gën a suufe, billadi ci la nga xam ne huwa mu xayrun moo gën. Waaye yéen xiif rek lekk ñëw nga lekk, ak dem béy ba sonn, ndax ñaar yi ngeen tollale? Ah, nii la. Acca, ihbitu, wàcc leen misran, dem Misra, fa inna lakum ma sa'altum. Dem leen ci àll ba. Bu ngeen demee ci àll ba rek, fa inna lakum ma sa'altum, tool yaa ngi foofu. Ngeen béy soble mu sax, ngeen béy dugub, béy gerte, béy basi, béy lépp, fa inna lakum ma sa'altum. Waaye xoolal, dinaa def nag, wa duribat alayhimu zilla, Yàlla def ci seen kaw zilla, mandaxim toroxtaande. Béykat bi lu mu am am am, boo ko gisee mu dem tool, da nga yaakaar xamul dara. Wa duribat alayhimu zilla, doonte borom milliard la, xam nga borom milliard ngi béyam, waaye gis nga xaal ba muy dem tool, boo gisee mu tool, gàddu yére xotteeku ya, yére tilim ya, dem tool, da ngay jàpp ne kii xamul dara. Loolu mooy wa duribat alayhimu zilla. Waaye wal maskana, ñu def ci ñoom ak toroxtaande ak ñàkk. Ñu yore mandargaay ku ñàkk, mandargaay miskin, koo xam ne xamul dara. Yaa miskin bi yéen dem na tool yi, li muy def rek ngay def. Dégg nga foofu kon fay la alhamdu. Loolu waral mbéy. Wa baa'u, ñu dellu, bi ghadabin, ci ak mer, minallaahi, bàyyi ko ci Yàlla. Zalika, loolu, bi annahum, ci naka ñoom, kaanu, nekkoon nañ, yakfuruun, di weddi, bi ayaatillaahi, ci ay Yàlla yi. Wa yaqtuluuna nabiyyiina, ñu rey yonent ya, bi xayri xaq, ci lu dëgg. Yonent sax rey nañ ko. Moo tax Yàlla, loo foog ne Yàlla du ko seetaan, Yàlla seetaan na loo gën a garaaw. Loo foog ne Yàlla du ko seetaan, Yàlla seetaan na loo gën a garaaw. Démb day waxtaan ak benn mbokk, mu ne waa xanaa Yàlla moom du seetaan ñi not waa Iran. Ma ne ko nañ ñaan rek Iran not. Waaye nag Yàlla loo foog ne mënu ko seetaan, mu mën a seetaan lu gën a garaaw loolu. Ma ne ko du Yàlla moo seetaan Iran, Amérique di dal Iran, missile yi dal. Kan moo ko seetaan? Du Yàlla la. Ma ne ko kon nañ ñaan Yàlla rek. Waaye Yàlla moom amul lu seetaan. Kii ab yonent la, Zakariya, dañ ko rey. Yàlla seetaan ñu rey ko, faqit. Ah waaw, léegi loo ci mën? Yaxya dañ ko rey. Yàlla seetaan ñu rey ko, ci loo ci mën? Dara. Kon Yàlla dogalam rek la xool moom. Wa yaqtul nabiyyiina, loolu mooy kon yow bul baax ba naago ba foog ne kon yow toll nga ci mbaax foo xam ne léegi nit mënatu ci yow dara, wala nangam ak nangam dut la dal ankay. Zalika, loolu, bi ma asaw, ci ñoom la sababu mooy nañ ko, wa kaanu, nekkoon nañ, ya'taduun, di jalgati. Inna alladina amanu, naka gaa yi nga xam ne gëm nañ, walladina haadu, ak ñi nga xam ne dañoo yahudu woon, wan nasaara, ak ñi nga xam ne ay nasara lañ, wa saabiina, ak waay petu ya, taifa min al yahud aw nasara. Ñu ne saabi nag sax mooy koo xam ne dafa jël ci yahud tuuti, jël ci nasaraan tuuti, boole ko. Yahud mooy ki topp yonent Yàlla Muusa, nasaraan mooy ki topp yonent Yàlla Isa, waaye sax ci seen wax, ndax buñ ko toppoon gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom de yahud dëgg-dëgg ak nasaraan dëgg-dëgg, ñoom loolu rek. Waa kay, wa saabiina ak saabi ñoom de, man amana billahi wal yawmil axir wa amila saalihan falahum ajruhum. Yahud bi bu bàyyee lam nekk ñëw gëm Yàlla, Yàlla fay ko. Nasaraan bi bu bàyyee lam nekk ñëw gëm Yàlla, Yàlla fay ko. Waaye saabi bi bu bàyyee lam nekk ñëw gëm Yàlla, Yàlla fay ko. Kan yow ñëw yow mii tamit saaraan ci mbon, nekk ci naan sàngara, nekk ci njaaloo, nekk ci baar yi, nekk ci auberge yi di fo. Mu ne boo bàyyee loolu ñëw gëm Yàlla, sellal, Yàlla baal la. Kon bàyyi li nga nekk rek nga ñëw. Man amana billahi wal yawmil axir wa amila salihan fa lahum ajruhum inda rabbihim, te wala xawfun alayhim, jërul ñuy ragal, wala hum yaxzanuun. Yow mi nga xam ne auberge yi yaa ko doon tëj, sàngara si yaa doon peegaay ñuy naan, tux yamba bi kazalika. Mu ne boo bàyyee loolu ñëw tuub, tuub gu sell, su waa bu ragal la nga defoon. Wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanatin. Yàlla mu ne dama leen di remplacer seen yu ñaaw-ñaaw yooyu, dama koy def mu rafet. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk ci safaan, fexeel nga tuub nga ñëw. Gis nga sa mbon ni mu meloon, loolu yëpp Yàlla da koy soppi yiw, joxaat la ko. Aywa.
Naka noonu yéeféer bi nga xam ne tuubul kazaalika. Kon na ñëpp tuub si. Wa fàttalikul iz axasnaa, ba ñu jàppee, misaaqakum, seen gàmbe, mooy seen kóllëre ci jëfee li nekk ci Tawraat. Wa rafaanaa, ay wa qad rafaanaa, mbir moom yëkkati nañ, fawqakum, seen kaw, ak tura, doj ba. Ñoo leen jël leen ko gaaw. Xuzu, jël leen, ma aataynaakum, lañ leen jox, bi quwwatin, ci force. Waskuru, ngeen fàttaliku, maa fiihi, la ca nekk, laallakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Summa tawallaytum, topp ngeen dëddu, min baadi zalika, gannaaw loola. Falawlaa fadlullaahi, bu fekkoon du ngëneelu Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatu, ak yërmandeem, la kuntum min alxaasirin, kon da ngeen bokk nekk ci ñi nga xam ne dañoo perte. La wa laqad alimtum, dëgg-dëgg xam ngeen, alladina atadaw minkum, ñi nga xam ne jalgat nañ ci yéen, fi sabati, ca bésu samedi ba, ba Yàlla waxee bu si kenn rëbbu, ngeen dem rëbbu ca. Fa qulnaa lahum kuunu, nekk leen, qiradatan xaasiin, di ay golo yu perte. Yàlla noonu lay bindee. Bu leen def, ñu def, mu ne ah def ngeen, ñu ne waaw, mu ne nekk leen golo, ñëpp nekk ay golo. Fa qulnaa lahum kuunu qiradatan xaasiin. Fa jaalnaaha, ñu def mbugal googu, nakaalan, mu nekkam di ak méttital, lima bayna yadayha, la ca kanamam, wa ma xalfa, ak la ca gannaaw ci ay xeet. Yàlla mu ne maa def loolu ngir lan? Ñii ñëw mën cee waaroo. Ku jàng histoire bi rek waaroo ci, xam ne kon ku topp ndigalu Yàlla, Yàlla mën naa rëq sa ndigg. Fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha, waaye fa jaalnaaha mawida lil muttaqin. Waaye ma def mbugal googu nag tey muy ak waar ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ba ñu mun cee waaroo ba topp ndigalu Borom bi subhanahu wa taala. Wa iz qaala Muusa li qawmihi, muy bugg a dugg nag ci histoire bi tax ñu tuddee saar wi Suuratul Baqara. Alquran nag ñaareel buy nettali histoire, moom ci cat la léegi lay commencé, maanaam fi histoire bi jeexee fa lay commencé, fi histoire bi njëkkee fa lay mujjee. Alquran ñaareel moom waxam noonu lay waxee histoire. Waaye histoire bi mooy ñoom dañoo reyante, ñoom bani Israël. Ba ñu reyantee, wala sax dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo rey kenn ngir bugg ko doon. Maanaam ko am alal, moo tax borom alal yi bàyyi leen xel. Gis nga fii boo amee alal, sa bakkan bi ci xottu gerte la ne. Parce que am na ku sës ci yow, moom day bëgg nga gaaw a dee mu mun laa miraas. Moom yaakaarul feneen feneen ne mën na am alal, lu nga dee rek mu miraas la. La ilaha illallah. Moo tax moom boo feebaree sax yàkkamti na. Waaye kay sonn na de, est-ce que kii moom mën naa jógaat? Waaye Yàlla ne feraw nga jóg. Mu ne oh, mooy na. Bu subaa mu wutaat beneen pexe. Moo tax dee ko bàyyi xel de. Xataa ba ci soxna yi sax, am na soxna soo xam ne fi mu ne nii doyal na ci yow sëkk, sëkk, sëkk. Waaye li tax mu ànd yow mooy alal ji. Léegi nag yàkkamti na nga dee rek mu doon sa kër gi, doonu alal ji, uti beneen góor indi fi. Moo tax bàyyi ko xel de. Lam lay jox dee ko xam, la ngay lekk dee ko xam, la nga naan dee ko xam. Ndax mën na laa jox pexe boo xam ne nii am na looy naan du la gaaw a rey de. Sa biir bi lay ëf rek muy dem rek. Da nga jékki-jékki rek maata ñëw. Nga lay fat. Moo tax loolu bàyyi ko xel bu baax. Borom alal dafa sonn de. Waaw kay. Ndeysaan, lii tam, ñii tamit noonu la. Benn borom alal bu nekk ci ñoom, ñu ne kii daal dañ ko war a rey ngir ñu mën ko doon. Ñu kompaloo rey ko. Après nag ne daa dee noonu. Ñu naan yaa ko rey, ñu naan reyuñu ko, reyuñu ko. Léegi ñu ne kon nu ñuy def ba xam ne yaa ko rey? Léegi ñu leen da ngeen di wut nag nga rey ko. Te nag bi ngeen di rey, da ngeen bu ngeen jël dara ci maam ci cëru nag boobu, dóor ko ki dee, ki dee dina dekki wax ne diwoo ma rey. Waaye nag pour am nag bi léegi mooy jafe-jafe bi. Xam nga ñoom bu ñu leen waxee ne rey leen nag rek, bu fekkoon dañoo yem ci rey nag, kon du métti ci ñoom. Waaye ñooy laaj Moussa ban façon nag, ban at, nagu unité wala du unité, ñaata at lay am, nanga nu mu mel, lu ne ñu wax ko ko. Aywa. Léegi nag ñu ne leen gis ngeen nag bi ngeen di soxla, nag bu jafe-jafe la. Waaye am na benn xale boo xam ne baayam dafa dee woon, waaye dencal ko nag.
Ba ko faatu dikkalee, mu am benn nag te fekk doom ji màggagul. Mu jël nag boobu dem yóbbu ko ci benn àll, teg ko fa. Daa di wax jabaram ne ko: "Suma doom ji, saa yu matee mukallaf, àllu sàngam maa ngi fa bàyyi benn nag, moom moo ko moom, ñu jëli ko." Ba nga xamee ne waaja faatu na, doom ja màgg, doom ji nekkoon ku baax, ku bëgg yaayam. Waaye kenn ku nekk war na see jàngee bëgg sa yaay. Yaay lu am solo la, te yaay lu neex a neex la, waaye yaay kenn mënu ko remplacer. Moo tax léeg-léeg bu ma gisee koo xam ne dafa ñàkkee teggin yaayam, dafay doy waar. Waajur yëpp rek, waaye rawatina yaay. Yaay moo dàq baay de, xamu leen loolu. Baay neex na nag lool, waaye yaay ko dàq de. Ah, yaay lu neex a neex la, te dem xolam bi fi mu toll ci yow, kenn mënu ko remplacer. Moo tax ëpp na lool, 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 lool yaay wax nga teg ci baat, waaye ëpp na lool nga am xaalis sa poos, yaay jox ma, yaay ne jox ma, nga ne: "Ah, yaay, dama am yitte." Laa xawla wala quwwata illa billah. Mbokk mi, bu la yaay laajee nga am yitte, nëbbal sa soxla bi, jëlal nga jox ko yaay. Gis nga lu ko dubul mooy ñëw. Waaye yaay lii laa la mën a jox. Wala yow masalan yaa ngi fekk 200 000, 100 000, bu weer bu dee nga jox yaay 5000, yow 5000 lu man, yow ñaata nga am? 19,000, yow nga jox yaay 5000, après lekk li des, nga ne nga am soxla. Subhanallah, mbokk mi, boo xalaatoon yaay avant nga doon dara, ni mu sonnee ci yow, kenn du la laal. Yaa tax muy xuloo lu bari, yaa tax muy xeex lu bari, kenn du la laal. Doom, kër yi li tax ñuy jaxasoo, jigéen ñi duñ jubóo yëpp mooy doom yi rek. Kenn du laal sa doomi morom, ndax lan? Cofeel gi yaay ëmb. Ndeysaan, xale bi nekk bëgg yaayam. Xam nga lu mu doon def? Da doon dem taxani. Ndeysaan, bu ñëwee, bu taxanee jaay ko, da koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu jox yaayam, benn xaaj bi mu dundee ko, beneen xaaj bi mu saraxee ko. Moom day xëy rek dem àll ba, dem taxani, indi sarse mat, jaay ko 1500, jël 500 bi jox yaayam, 500 bi mu dundee ko, beneen 500 bi mu sarax ko ci yoonu Yàlla. Cee ndeysaan. Mu nekk ci noonu, nekk ci noonu ba alhamdulillah. Bu dee guddi gi, peut-être guddi gi da koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi da koy nelaw, beneen xaaj bi dafay jóg di ko liggéeyal yaayam, li mu bëgg mu liggéeyal ko, beneen xaaj bi da koy naafila. Déglu leen de, yéen ñi lay waxal. Xale bi guddi gi da koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi daf koy nelaw, benn xaaj bi dafay nekk ci bëgg-bëgg yaayam, waaye beneen xaaj bi daf koy taxaw naafila Yàlla subhanahu wa taala. Xale bi laa, xale bi. Ba mu demee ba màgg, yaayam ne ko: "Demal ci àll sàngam, am na nag bu fa nekk, sa baay moo ko bàyyi woon foofu. Daa waxoon ne boo màggee ma wax la nga dem jëli ko. Demal, boo demee foofu nga jël ko." Xale bi dem foofu, ba mu demee nag ba génn. Ah, ba nag ba génnee, nag bi ñëw ne ko: "War ma." Mu ne ko: "Suma yaay waxutoon naa la war de." Mu ne ko: "War ma." Mu ne ko: "Suma yaay waxutoon naa la war." Ah, loolu nag lu ñu ci jànge mooy lan? Dégg ndigal. Waaye tey, fekkee jamono tey, yow day mel ni yaa yilif sa yaay. Sa yaay bu waxee nga wax, nga ne ko: "Man yaay lii laa wax te li bay am." Loolu nekkul ndam de. C'est mu ne ko: "Boo ma waroon, jeex na, dootoo mën ci man dara." Mu ne ko: "Waaw." Mu jël ko, ñu dem ba ci yaayam. Yaayam ne ko: "Yóbbu ko ci marché nangam, nga jaay ko 3 dërëm, waaye ala mashura. Mooy bala nga koo jaay, na nga ñëw diisoo ak man."
Mu génn, benn malaayka ñëw yore melukaanu góor, ne ko: "Ñaata nga koy jaayee?" Mu ne ko: "3 dinaar, waaye ci kaw ma diisoog suma yaay." Mu ne ko: "Jaay ma ko 6 dinaar saa nga diisoog sa yaay." Mu ne ko: "Déedéet." Mu dem ci yaayam wax ko ko. Yaay ji ne ko: "Waa, demal nga jaay ko ko 6 dinaar, waaye ci kaw nga diisoowaat ak man." Ba mu génnaatee, dajeeg beneen malaayka, mu ne ko: "Léegi sax man jaay ma ko 12, 12 dinaar, waaye nag ci kaw doo diisoo sa yaay." Mu ne ko: "Déedéet, suma yaay waxul ma woon loolu." Mu delluwaat ci yaayam, yaayam ne ko: "Kooku malaayka la, wurus lu lañ koy jaay." Mu dellu ci yaayam, daal di koy wax loolu ngir bani Israël Yàlla nattu leen, ñu ñëw jënd nag boobu ak ni mu seeree, ñu jënd ko ci njëg prix boobu, doog a dem rey nag boobu. Bañ reyee nag bi, jël geen gi, ñu ne làmmiñ bi, dóor ko ci waa ji. Waa ji jóg ne bëreet ne: "Diw ak diw ñii ñoo ma rey, su may doom bàyyi tax yi ñoom ñoo ma rey." Léegi deexaat. Léegi kon ñu xam ne kon ñii ñoo rey, ñu jël. Waaye histoire bi li tax ma koy nettali du xam sax rey gi, waaye li tax ma koy nettali mooy fonk gi xale bi fenku waajuram, waaye topp ndigal gi, résultat bi mu ko jural. Xoolal la waroon jaay 3 dërëm, nga tey nga dem ba jaayee ko lan? Lu fees, loolu ay milliards la. Lu fees deru nag ci wurus, loolu kenn daa xam ne ni mu toll. Waaye lan moo ko may loolu? Topp ndigalu waajuram. Xam nga tey bu la nee jaayal 3 dërëm, nga dem jaayee 6 dërëm kay, loolu kay mu ëpp. Wala nga dem jaayee 12 kay mu ëpp. Waaye gis nga sa bëgg-bëgg bu mu la tax nga mooy sa ndigalu waajur, loolu nga fay jàngee. Bu fekkee ne muñ nga sa ndigalu waajur, Yàlla dina la jox lu gën la nga bëggoon a yàkkamti. Kon mbokk yi, affaire bi waajur la. Waajur lu am solo la. Wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Yàlla mu ne bul jaamu kenn nag, waaye boo ma jaamoo ba pare, na nga rafetal rafetal bu baax jëm ci say waajur. Bu la kenn rey. Sëriñ bu la gëmloo ne ma ëpp doole ci yow sa waajur, day kàcc. Kooku dëgg de. Tappale maan la, faq maan la, daa bëgg a lekk sa xaalis. Waaye waajur wi amul kenn ku ko ëpp doole ci yow, loolu amul. Ndax waajur bi moo tax sëriñ bi xam la. Bu toon waajur bi, fan la sëriñ bi xamee? Waajur bee la negg neggal ba nga nekk xale, di fóot, di raxas, ba nga ne xëy ne lëngër dëgër. Boo fi ñàkkee fu la nag, ñàkk bopp, di lëfër lëfër yi ba dem topp sëriñ ba, bàyyi waajur bi, nga xam ne yaa bon. Léegi bu sëriñ bi waxee, waajur bi wax, da ngay bàyyi waxu waajur bi, dem topp waxu sëriñ bi, yaa xalak. Boo xalaatoon démb, kon yaay ngay topp. Boo amee war a jox baay, war a jox yaay, sëriñ bi laaj la, nga bàyyi ñoom dem jox sëriñ bi. Wallahi am na fi ñoo xam ne ñu ngi jox sëriñ loo xam ne bu leen ko sëriñ yaay laajoon ñu bañ, bu leen ko seen baay laajoon ñu bañ. Waaye bu ñu la nee allo 10 000 laa bëgg, 15 000 laa bëgg, donte amoo ko, da nga koy lebi dem jox ko sëriñ bi. Waaye bu la waaye baay wooyee ne saako ceeb bi jeex na, nga ne ko baay fan yi moom dëgg dëgg temps yi moom dafa dëgër, lijjanti leen rek. Musiba naaru laay. Moo tax yow da nga yàgg a lëj de. Comme yaay lijjantiloo baay, yow da nga yàgg a lëj. Fexeel ba bu lijjantiloo baay mukk, waaye bu lijjantiloo yaay mukk, lijjantil ko yow, lijjantilal baay, waaye lijjantilal yaay. Bu ñu leen paree, booy lijjanti nga doog a lijjanti keneen, ak koo ma lijjanti baax na. Waaye dama bëgg wax ne yaay moo njëkk ñëpp. Kon alhamdulillah. Mu ngoog léegi histoire baa ngi noonu. Moo tax mu ne wa id qaala Muusa li qawmihi, foofu la fàttalikul ba Muusa waxee ñeel ay nitam, inna Allaha, Yàlla, ya'murukum, mu leen digal, an tasbahu baqara, ngeen rey nag. Xaalu, ñu ne ko Muusa, waaye yow atattaxizunaa huzuwan, mu ndax yow da ñuy ñaawal, ñun ñu ngi ni am ku dee ñuy jooy, nga da ngeen di rey nag. Qaala Muusa ne leen, audu billah, maa ngi muslu ci Yàlla, an akuna min al jahilin, ma bokk ci ñu réer ñi, réer ñi. Kon ndike saboote ki koy def, kooku dafa réer. Mu ne man maa ngi muslu ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer. Ah, ñu ne ko ah, kon dëgg la. Kon qaalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Kon ñaanal ñu sa borom mu biralal ñu nag bi ñaata at lay am.
Maa hiya ay ma sinnuha. Moussa ñaan boroomam. Qaala Moussa ne leen, innahu Yàlla, yaquulu mu ngay wax ne innaha nag bi baqaratun nag la boo xam ne laa faaridun màggetut, wala bikrun nekkul sëll, waaye awaanun diggante sëll ak màgget la nekk. Nag bi nekkul nag bu ndaw lool, waaye nekkul bu màgget lool, waaye awaan la. Bayna awaanu aji diggu la bayna zalika diggante loolu. Faf'alu ma tu'marun, dem leen ngeen rey ko te noppi. Pare guñ de. Qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha. Ñu ne ko Yàlla, léegi ñu ne ko ñaan Moussa, léegi ñaanal ñu sa borom mu wax ñu nag bi nu mu mel, ban couleur la yor. Qaala innahu yaqulu innaha baqaratun safraun. Mu ne sa borom nee na nag bi daal safra dafa geel, waaye faaqiun aji ñor la, lawnuha melo mooy geel bu ñor la yor, boo xam ne tasuru naadirin, boo koy seetaan sax da ngay kontaan. Tasuru day bégloo an naadirin seetaankat yi ndax rafet gi mu rafet. Pare guñ ci ba léegi de. Qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Ñu ne ko Moussa, ñaan sa borom wax ko ne ko waa nag bi ban façon nag la, asaima am amila, nag bi unité la wala nagu sàmm lay doon? Unité mooy nag bi di liggéey, saima mooy nag bi ñuy sàmm nii rek. Ndax nagu sàmm lay doon wala nag bii bay lay doon? Ndax innal baqara, nag yi, tashabaha, nag yi dañoo bëri, tashabaha niroo na ala ci maam, nag yi dafa niroo ci ñun, xamuñ ban façon nag la ñuy def. Wa inna ñun insha Allah bu soobee Yàlla la muhtadun, dinañ gindee ñu, dinañ gindee ko boo ñu waxale. Qaala innaha yaqulu innaha baqaratun la zalulun tuthiru al arda wala tasqi al xarsa musallamatun la shiyata fiha. Qaalu al aana jita bil haqq. Mu ne, ah, nag bi de borom bi nee na baqaratu nag la boo xam ne laa zalulun nekkul bu ñu tàggat muy bay, tuthiru arda boo xam ne day jëqi suuf si ngir bay, déedéet. Wala tasqi xarsa nekkul nag buy xëcc ay baag di roose mbay wala ay baag di nandal ay jur. Comme boo demee Saloum loolu amoon na fa bu njëkk. Wekk mbaam bi, yaakaar naa fa lillahi alhamdu, am na dëkk bu ñu demoon di béy, loolu dafa nekkoon. Boo xëyee da ngay takk mbaam bi ndax xóotaayu lan? Xóotaayu teen bi, dàq mbaam bi. Mbaam bi daw lu sori, baag bi génn nga doog a jël. Allahu akbar. Jàmbaar yi xam nañ ko de waaye. Jàmbaar yi fa nawete woon, dëkk nawet bu neex, fa alhamdu. Mu ne nag bi nag nekkul nag boobu, nekkul nag buy bay, du nag buy roose, du nag buy xëcc baag, déedéet. Te nag bi musallamatu, nag bu ñu musal la ci ayib, nag bi amul benn ayib bu nekk ci moom. Te laa chiyata fiha, amul benn jam-jam, bi maanaam amul ay couleur, benn couleur la am, laa chiyata fiha. Ñu ne ko, ah, léegi nag qaalu, ñu ne ko al aana, léegi nag jita bil xaq, ñu wax nga ñu dëgg. Ñu dem di wër ba fekk xale ba jënd nag bi ci xale bi, daal di koy rey. Luñ ko jëndee lu fees der wa ci wurus, fa zabahuha, ñu rey ko. Wa ma kaadu yafalun, xaw ñu woon sax di ko def, ndax lan? Ndax ni mu seeree, ndax wurus woowu dafa jafe woon ci ñoom lool, tuuti ko noonu ñu ñàkk koo def. Ah, léegi nag xadis ñëw na ne ñoom bañ leen waxee ne nag bi rek bu fekkoon rey nañ ko, kon mu doy leen. Waaye mu ne, walakin shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alayhim. Ñoom ñoo taral ci seen bopp, Yàlla taral ko ci ñoom rek. Waa lii kañ la xew? Mu ne wa iz qataltum, gis nga ko, njëlbeenu histoire bi mooy lii: wa iz qataltum, fàttalikul ba ngeen reyee, nafsan bakkan, faddaaratum, ngeen di jeñlante ne kii moo ko rey, kii moo ko rey. Faddaaratum fiha, wallahu Yàlla muxrijun mooy feeñal, wa ma kuntum la ngeen nekkoon taktumun di ko nëbbu. Fa qul naa ñu wax ne idribu, dóor leen kañ rey, bi baadiha ci lenn nag bi. Moo jël leen ci lenn ci nag bi ngeen dóor ko kañ rey. Moo xam làmmiñ bala, ñi ne geen ga la, ñi ne nangam, waaye daal jël nañ ci nangam, dóor ko ko, mu ne qatala ni fulaanun wa fulaan.
Diw ak diwa ma rey ngir war maa doon deexaat moom. Ñu ne ah, yéen dañ ko rey ngir doon, waaye yéen ñaar kenn doon si doon faral. Kon perte nañ 10, perte les teg. Kazalika naka noonu ma dundalee waa jooju mu wax, yuhyillaahu la Yàlla dundalee almawta ña dee, wa yuriikum noonu la leen di wonee ayaat yi ay kawtéefam, laallakum taqiluun, ndax ngeen am xel. Yàlla mu ne ni mu dekkale waa ji, boo deexee yow noonu lay dekkale. Waaye summa qasat, topp wow na, xulubukum, seen xol yéen yahud yi. Xoolal lii rek ni mu nekkee kéemtaan, waaye ba tey taxul ñu gëm Yàlla. Moo tax am na koo xam ne wallahi mujiza boo ko mën a won, karaama boo ko mën a won, boo doon naaw ci jaww ji sax faalewu la. Ndax moom daf laa xes bañ, bañ li nga ne. Moom du dafay laajte ngir xam, déedéet, moom xolam baa xes bañ. Daa am noonu boo xam ne bañeewu la dara, moom daf laa bañ a bañ rek. Maanaam ndax lan, yéenewu la li nga ne, wala melokaan bi nga mel moom yéenewu la ko, moom moo tax mu bañ la rek. Kooku nag bañ googu mënoo koo wax ci xam-xam, wala nga woo ko ci dëgg, wala nga woo ko ci ay karaama bam nangul la. Summa qasat qulubukum, xol bi wow na. Min baadi zalika, gannaaw li ñu wax nii yëpp, seen xol ya ba tey wow na, ba tey gëmuñ Muusa. Mu ne fa hiya kal xijaara, seen xol ya boo koy misaal ci wow dafa mel ni xeer, aw asaddu qaswa, wala sax xol yi sax ñoo gën a dëgër xeer. Ndax lan? Xeer sax léeg-léeg, wa inna min al xijaara lamma yatafajjaru minhu al anhaar. Ndax am na ci xeer sax loo xam ne sax day nooy sax bu mujj bala ndox. Am na ci xeer boo xam ne day jékki-jékki sax mu toj ndax nooyaay, léegi ndox di fa ball. Waaye wa inna minha lamma yashaqqaqu fa yaxruju minhu maa. Am na ba tey ci xeer yi boo xam ne dafay xar, maam ndox génn ci. Am na boo xam ne day xar, dex génn ci. Wa inna minha lamma yahbitu min xashyatillah. Am na xeer boo xam ne day jékki-jékki rek daanu mab, ndax lan? Ndax ragal Yàlla. Am na xeer boo xam ne day dégg rek ñu ne xaw ma talaam, xam nu ñu koy waxee, tremblement de terre. Ah, muy jékki-jékki rek rëng-rëng lépp mokk tasaaroo, ndax lan? Min xashyatillah, ngir ragal Yàlla. Kon xeer a tane, kon xolu yéeféer xeer a ko tane. Ndax xolu yéeféer moom bu xesee wow jeex na, mën a coo ci moom dara. Waaw kay. Waaw, boobu bu leer gi ñëw rek du mu nooy. Loolu mooy fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Mu ngoog. Walaw kunta fazzan ghalida al qalb lan faddu min hawlik. Allahu akbar. Moo tax Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rahma laa wàccee. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Yërmande bu ma wàccee ci seen xol ya moo tax nga mun leen noyal, waaye bu doon yow rek seen xol ya mënoo si dara. Waaye yërmande Yàlla nga dóor seen xol ya moo tax xol ya nooy bañ mun laa wuy si ci lislaam. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi, boo nekkoon ku tàng xol, ku gaaw a mer, kon lan faddu min hawlik, doo am kenn. Waaye loolu nag yow daa bi, yow la ko Yàlla wax. Daa yi du nekk ku tàng xol, du nekk kuy mer, déedéet. Parce que nit dina la saaga tey, bu subaa mu ñëw sukk sa kanam. Boo ko meree doo ko nangul. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na saaba yoo xam ne topp nañ ko, seen yéene moo doon rey ko, waaye nu ñu mujjee? Ñëw tuub nekk ay saaba. Ah, lan faddu min hawlik. Moo tax wootekat du tàng xol. Waaye bu fekkee da ngay woote, boo gisee lu la naqari ci taalibe bi, nga dagg ko ba, wala bu la waxatee doo ko lijjanti, wala boo déggee ku la ŋàññi, ku la saaga, nga dagg ko ba, ëllëg bu ñëwaatee pour yow, moom dootu am fitu ñëwaat. Kon yow matagoo daa yi. Waaye saaga ba mu la saaga ak weddi gam la weddi, bu ko lijjanti. Jàppal ne loolu mooy yoon bi, dañ ma ko war a def, ñu def ma ko, baax na. Boo dajee moom, won ko ne man yëgu ma ne sax yaa ngi may saaga. Xoolal, gis nga loolu nga ko won noonu, yar la buy dóor. Wa bi xayrihi, wa bi xayrihi jalabal wara. Dafa am koo xam ne teraanga ngay séq ak moom, mu doog a mën a ñëw.
Am na koo xam ne nag moom dóorante rek mooy tax mu ñëw. Seydi Hadji Malick nee na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci ñaar yi la amee nit ñëpp. Benn mu war fas xeex ñuñ tuub, wala mu defal la njëkk nga tuub. Wa bi xayrihi wa bi xaylihi jalabal wara. Mu ne ci ñaar yooyu la xëccee nit ñëpp. Kon yooyu tamit ci ñaar yooyu am na foo xam ne dëgg rek xaañal dëgg, waaye am na foo xam ne nag jëlal sa alal joxe mu darante la ak moom, donte xam nga ne sa noon la, waaye bu dimbal jotee dimbale ko, bul xool waaye xoolal Yàlla. Waaw, mu yëg ne waaw man kii ma doon xas ci TikTok bi di ko saaga, tey moom moo may fayee lii. Allahu akbar, kii dëgg la yor, mu ñëw sukk sa ron. Kon daa bi noonu lay def. Kon day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loola. Waaye daa yi du nekk koo xam ne luñ ko wax mu mer, luñ ko wax mu kaasee ko, na la ñëpp saaga baax na, waaye yow anta alal xaq, fexeel nekk ci dëgg rek. Moo tax mu ne xolu yéeféer moo gën a doyor dëgg. Fa yuxriju minhu lma wa inna minha lamma yahbitu min xashyatillah. Am na ci boo xam ne xeer boo xam ne dafay daanu ngir ragal Yàlla. Te wa ma Allahu déet Yàlla bi gaafilin di aji bàyyi amma taamaluun la nga xam ne yéen a ngi koy def. Li ngeen di def Yàlla bàyyiwu ci dara. Muy lu baax Yàlla bàyyiwu ko, muy lu bon Yàlla bàyyiwu ko. Doo firee sàggan, Yàlla du sàggan. Wa ma Allahu bi gaafilin mooy Yàlla du bàyyi amma taamaluun la ngeen di def. Yàlla na Yàlla def jàmm, def sutura. Parce que alquran al karim, fatiha, salaatul fatihi, ñu ñaanal ko sunu mbokk Iran yi, Yàlla yërëm, Yàlla dimbali leen, taxawu leen ci zahir ak ci baatin. Yàlla na Yàlla may leen kattan ba ñu not Amérique. Yàlla na Yàlla may leen kattan ba ñu not Israël. Yàlla nañ duma Israël duma yu méttee métti te gaaw. Yàlla nañ duma Israël duma yu métti te gaaw. Wëlbatiku duma Amérique duma yu métti te gaaw. Démb damaa seetaan benn kii, ñu ne missile Iran yi, américain dañuy sikki sàkk ndax léegi mën na ñëw Iran wala mënta ñëw Iran, mën na ñëw Amérique wala mën na ñëw Amérique. Waaye liñ gën a not, li gën a not mooy mën na ñëw Amérique. Ma ne Yàlla na fa dem, Yàlla na dafa dem te ñoom Yàlla bu ñu ko gis ba mabbu seen étage ya, roy Trump, yàq seen palais ba, la fa bon yëpp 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 mu yàq ko ba mu des jullit ña. Képp ku fa jullit Yàlla nga mucc, waaye Amérique ku fa dul jullit Yàlla nga xalu. Yàlla na Yàlla yàq Amérique, yàq Israël, taxawal réewu islam. Yàlla na Yàlla yëkkati islam, Yàlla na Yàlla yëkkati islam, Yàlla na Yàlla yëkkati islam. Képp kuy noonu islam, Yàlla na Yàlla màbbu la. Képp kuy noonu islam, Yàlla na Yàlla màbbu la. Yàlla na ci Amérique jiitu, Yàlla na ci Amérique jiitu. Yàlla ñu ngi lay ñaanal, xalakal ñu Amérique, toskareel ñu ko, tasal ñu mbooloom ma, tasal ñu kàttanam ga ba Iran not ko bi xaqi laa ilaha illallah. Yàlla Yàlla not. Le 27 Ramadan mooy altine bii di ñëw, mooy cant Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Ah. Ah. Kon altine bii di ñëw incha Allah mooy cant Mawlana Modou Diouf le 27 Ramadan, muy altine bii di ñëw. Ñu ngi koy fàttaliwaat ñëpp te di ci yolwaat ñëpp. Lu waay man ci ay kaamil, lu waay man ci jawharatul kamal, lu waay man ci laa ilaha illallah, lu waay man ci yawaaqit ak lu waay man feneen, lu waay man rek ci zikar, ñu ngi lay ñaan nga defal ñu ko ci ruuxam nga, te Yàlla rek tax. Bu ci séentu dara, Yàlla rek na tax. Loolu moom dañ la ko yolwaan, kenn ku nekk ñu ngi sukk soroon di la ko yolwaan, nga defal ñu ko ci ruuxu googu di Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Waaye ñu ngi fàttali lépp loo xam ne kenn fàttewu ko, muy le 12 avril, bésu daaram Maam Modou Diouf radiyallahu anhu, bés bi nga xam ne moo gën a màgg ci daara ji, mooy bésu alquran boobu. Ñu ngi ciy woo ñëpp, àdduna yëpp lañ ciy woo. Te wax naa ne kuy ñëw na nga am ko indaale, ndax moom bu ñëwee gis alquran, yëg alquran, xolam ba bëgg alquranul karim. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci xaar ñëpp le 12 avril incha Allahu taala, fii ci daara Maam Modou Diouf bi nekk ci Mbuur, waaye ci daara Maam Modou Diouf bi nekk ci Kër Samba la ñuy xaar ñëpp incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.